Xale bii di wuyoo ci turu Abdoulaye Dieng, dëkk fii ci Koumpentoum, ci quartier Escale 4. Moom nag, bëgg-bëgg bu mu bëgg Abdoulaye Wade, soppi ko te doyloo ko, tax na mu pétale fi ñaari yoon vélo dem Dakar seeti ko. Ci 2021 bi ci la jëlee vélo bi, pétale ko, dem seeti Sëñ Mountakha Bassirou pour ziyaare ko, ndaxte bëgg-bëgg bu mu bëgg yoonu murit moom Abdoulaye Wade moo tax képp ki nga xam ne da nga bëgg yoonu murit, moom da lay bëgg. Moo tax 2022 bi ci la jëndee ab xar, jagleel ko Sëñ Mountakha pour mu tabaskee ko, ak lu mu àndal lu mel ni yére, dàll, mbaxana ak kaala bi, jagleel ko. Ñu déglu Abdoulaye Dieng ci micro Papa Mademba Sibi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahimi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inna siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, khayril mahdubi alayhim wala dallin. Amin. Bu ma sante suma ñaari waajur, man la Abdoulaye Dieng Koumpentoum, di yëngu ci programme président Abdoulaye Wade, di nuyu mboolo ñu nga xamante ne nii, surtout yow ku nga xamante seet si nga ñu fi ak sa télé, di la nuyu si sa tur, di la sant, di la gërëm, di la invité bu ñu woyu nii. Invité jàmm la, invité bu nga xamante ne nii képp ku nga xamante ne nii yaa ngi nelaw, bëgg nañ la cee yee ci bëgg-bëgg. Man de yëg-yëg laa am ak bëgg-bëgg ci président Ablaye Wade, ndax bu may yëngu ci Ablaye Wade ba léegi, wax fa dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Maa ngi nuyu mbooloo mi ma invité ci biti fii ñëpp, su may yaay, su may papa, su may mag, su may rakk. Ren de atum 2022 bi dama jagaleel xar Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké ci tànk seeti ko, ci féddale kóllëre diggante moom ak président Abdoulaye Wade. Diggante président Abdoulaye Wade nag ak Sëriñ Touba ak Sëriñ Mountakha bu nga xamante moo fi nekk tey, ànd bu yàgg la, ànd bu dëggu la, àndu lislaam la, du ànd politique. Donc ma ne comme man bëgg naa président Ablaye Wade, lu Ablaye Wade gëm man gëm naa ko, Ablaye Wade lu mu bëgg bëgg naa ko. Aussi maa ngi nuyu parti bi yëpp, ñu mel ni ñu nga xamante ñooy Saliou Dieng. Ñoo Saliou Dieng moo tax ba ma njëkk a toog ak Ablaye Wade 2020, du ma mos a fàtte loolu. Aussi maa ngi koy nuyu ci mbir mi, di nuyu responsable parti PDS yëpp, ñu nga xamante ñu ngi dund te ñu ngi wér, ñu nga xamante génn nañ àdduna, yàlla na leen Yàlla yërëm, yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Ablaye Wade nag, bu ma ko gisee ba léegi man ma koy gërëm. Loolu moo tax tey lu ma ko defal daaw laa ne ren danaa ko def ci turam, takk suma xar yóbbul ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci féddale kóllëre suma diggante ak président Ablaye Wade. Bon nag.
Laata muy dem Touba, jaar na ci xalif général des mourides Sëriñ Ahmad Seck pour mu won ko li nga xam ni moom la jëndal Sëñ Mountakha Mbacké pour ci tabaski bi. Sëñ bi tamit rafetlu ko lool, sànni ko ay kàddu, ñaanal ko, boole ko ak benn doomam pour mu ànd ak moom dem Touba pour yoon bi mun a yomb, pour mu mun a gis sëñ bi.
Maa ngi lancé appel président Ablaye Wade, dana xam ne man ci biir parti bi laa bokk, ci biir njaboot bi laa bokk. Donc nit loo bëgg rek, boo ci sonnee da nga am njëriñam, waaye ci loo sonnul doo ci am njëriñam. Depuis nag ma commencé léegi mbiru Ablaye Wade, mosuma ciy sonn, mosuma ciy taay, awma benn retour, aller rek laa am. Donc boo gisee ma dajale fi kilifa diina yi, yaakaar naa ne am dëgg la, am na ñu ma fi mag, am na ñu ma fi jiitu, mais yaakaar naa ne fu ma ko jàpp laa ko war a jàpp. Loolu moo tax ma woo leen ñu woyu si ma. Donc nag Koumpentoum bii ngeen gis, man de awma fi noon, ñëpp sumay xarit lañ, ku am suma xarit la, ku amul suma xarit la. Donc nag bëgg naa Koumpentoum ñun ñëpp ñu nekk benn ci def lu baax. Xar mii nag ngeen xamante yar naa ko ba mu màgg te kenn yëgutoon ko, tey ngeen yëg ko, fasaale naa ci ñëpp pour Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké féddale kóllëre diggante moom ak président Abdoulaye Wade. Di nuyu sëriñ bu nga xamante moo ko fi toogal, mu di Sëriñ Amath Seck bu nga xamante moo ma njëkk a taxawal Koumpentoum Touba pour ma gis Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké. Moom moo ma ko fi njëkk a defal. Ma defaat programme bi, ma wax ko ko, mu ne ma bis boo paree ñëwaatul ba si suma kër, dinaa taxaw ba nga toog ak sëriñ bi, nga yóbbul ko lu nga waxoon danga koy def, dinaa ci taxaw. Ci tànk yooyu laa nekk ci bis bi tey, mu di dimanche bët set altine. Léegi nag bu ñu jógee kër suma kër, kër sëñ bi lañ jëm. Bu ñu demee kër sëñ bi, ci gannaawam lañ nekk, moom la ñuy dégluwaat. Donc yoonu jàmm la, yoonu teraanga la, yoonu sëñ bi la. Donc loolu daal mooy ndaje mi tey fii ci Koumpentoum. Buñ fi jógee nag, suma kër, kër sëñ bi la ñuy dem. Bu ko defee ñu dégluwaat sëriñ bi, lu mu wax rek ñu xam ne loolu la ñuy def. Waaw, xar mi bëgg nañ tey buñ déggoo ci kàddu, xam naa suba moom bëgg nañ ci heure bi dana fekk sëñ bi jot na ci. Waaw. Waaw, maa ngi sant mbooloo mi ñëpp ñu nga xamante woo naa leen ñu woyu si ma, jigéen ak góor.
Donc di yëgal nag sëñ bi bis bi bisam la suba. Di yëgal président Ablaye Wade ak njabootam ñëpp ci Sénégal, képp ku nga xamante bëgg na PDS, maa ngi lay yëgal teraanga bii bu jógee ci turu Ablaye Wade jëm ci turu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ñëpp fasaale naa leen ci, ñëpp boole naa leen ci, waaw.